Bonsoir, chers téléspectateurs de la KSTV, bonsoir, chers internautes qui nous suivent ici au Sénégal et partout dans le monde. Mesdames, Messieurs, c'est un immense plaisir d'être ici parmi vous. Every day is a new face, a new talent, a new vision in a new corner. Comme à l'accoutumée, tous les samedis soirs, Kaay Rap, Kaay Wane Sa Bopp, Kaay represent hip hop. Tey nag ñu ñëw fii si beneen corner, ñëw fi seet fi benn ndaanaan boo xamante ni kenn du ko présenté ñi nga xamante ni ñoo nekk mélomane yi bëgg hip hop. Voilà, donc ñu bàyyi la nga nuyoog ak ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yu KSTV.
Yeah, what's up? It's your boy Triple S, aka Waxal, from Alpha Music Record. Voilà. From Yoff, from Kaolack. Yeah, what's up?
Yeah, comme vous l'entendez, ah, il se nomme tout simplement Triple S. Donc tey moom lañ seet si fii nii nga xamante ni moo nekk Yoff. Donc mu nekk di représenter, di def lu cool loo xamante ni tey ku nekk mu ngi koy saluer. Donc tey bu ñu duggee si émission bi tey, li may njëkk a bëgg a xam mooy que ni pourquoi le nom Triple S?
Yeah, Triple bi sama tur la quoi. Tur bi nom propre de personne. C'est mon nom propre de personne. Seydou Sayib Si. Seydou Sayib Si, xam nga 3S la. 3 yi bu wàccee mu jox la ñett. Triple bi, waaw, looloo ko indi.
Donc fa la jógee, right. Donc depuis quand Triple S mu ngi ci game bi nga xamante ni mooy hip hop?
Yeah, depuis si kii bi début 2016. Voilà, si laa débuté.
Donc début 2016 ba 2020, bu naa ne 2021, mun naa ne loolu c'est 6 ans la. Donc boobu ba léegi, lan mooy li nga xamante ni tey def nga ko loo xamante ni tey public bi nga xamante ni ñooy bëgg hip hop war nañ ci mën a reconnaître game bi mooy Triple S?
Si ñu ngi def ay track, ñu ngi def ay track, xam nga, ak ay vidéo. Am na yu si jot a génn, am na yoo xam ne nii génnagul, c'est pas encore prévu. Voilà, ñu ngi dem ay concert si région yi, waaw, pour jéem a marqué suñu empreinte, voilà.
Donc kon yéen a ngi def loo xamante ni peut-être tey ku ko gis war na ko mën a saluer. Donc tey Triple S bu moom bu muy débuté hip hop, lan moo ko poussé tey ba mu ne man tey dama bëgg a nekk un rappeur? Parce que tey quand on parle de rap, ki nga xamante ni tey nit ki tey boo amee lu la naqari, moom moo la koy waxal. Donc pourquoi ce choix?
Voilà, xam nga, le fait que nga nekk artiste du hasard quoi, Yàlla moo koy def. Voilà, parce que ku si nekk yaa ngi opté pour doon leneen. Voilà, mais bi ma si dugg, c'était pas hasard. Dafa mel ni comme genre benn affaire bu ma solo rek, xam nga, noonu la ñëwee quoi.
Dafa ñëw naturellement quoi.
Dafa ñëw naturellement. Nekkul lu ma forcé wala lu ma jéem a ñoddi quoi.
Donc booba léegi tam nga nekk di ci bàyyi lu def lu nice. Donc tey est-ce que tey Triple S mën nañu defal loo xamante ni tey képp ki nga xamante ni mooy seetaan émission bii di Kaay Rap, bu ko seetaan dina xam ne gaañ bi lu muy def mën na ko dóor ñu benn freestyle boo xamante ni tey, voilà, képp ku seetaan émission bi dina ne non, ce gars là il est fou, il est talentueux. Donc dañu lay bàyyi rek nga defal ñu benn freestyle, ñu xool loolu noonu muy demee.
Cek bandi bandi loolu bañ la iri waaw ci kaw bit ñoo la gën a biri bu mu ci baat aca booy di la diri amul wax ndam li la ñëm indi li ñu laab ko xam ne tri tatouage de fils caractère Macky gauche droite paka la mën la giri aj xool di nga aj say prix yaa ngi ënd seen tey di nga dégg di nga par problème say sa digg nekk Baye Fall jafe cour sa digg ndigg ni nga balancement sa gaal nëmb sa digg naaw sa kaw fils mel benn sëgg dëgg ni di nga jug amul ndey benn sëgg tëdd day lay guux comme café buñ segg léegi ni nga pare goo xamu ñoo la gën a jekk ay tonu brique di dal dal sa bopp bu doo yëngu noo mënoo siib ba ñu dégg jaru jaru fatt nopp paaka pour la rendi coow du jiib boo pressé nag ma topp bu ma jaay rek amul lekk siib.
Right man, donc il se nomme tout simplement Triple S, nekk fii di représenter li nga xamante ni moo nekk Yoff, def lu nice. Donc Triple S, tey bu ñu duggee ci game bi tey, dafa nekk benn game boo xamante ni peut-être ku nekk mu ngi siy bay sa waar. Boo xoolee année 2020 bi, mun naa ne jeune talent yi nga xamante ni peut-être ñoo nekkoon ci suuf di hësal, ñoom ñoo ci gën a gën a gën a gën a feeñ. Ma si tey ku ci mel ni ay Samba Peuzzi yi, bëri na ñi nga xamante ni peut-être ñoo si nekk. Tey fan nga fas yéene yóbbu sa bopp, wala tey fan nga bëgg tey ñi nga xamante ni ñooy bëgg hip hop ñu sentu la fa?
Fu fu fu.
Déet, non, question bu mu la def ay rey gain.
Non, ay daal ma def ko.
Right.
Parce que classé wu ma sax sama bopp foofu, mais fu jéggi foofu noonu, parce que yaakaar naa ne li may def mën naa ko, nekkul damay jëy sama bopp wala genre. Mais maa ngi opté ñoom lu ëpp seen vision.
Seen vision.
Waaw.
Mais est-ce que yaa ngi def tam lu raw ñoom lu ñuy def?
Lu leer, ñi may suivre xam nañ si dara, maa ngi def lu raw lu ñuy def ñoom. Waaw, te lu ma ko mën a waxee sax, ëppuñ ma talent quoi. Lu ñuy def benn mën naa ko def foofu.
Mais est-ce que tey tamit Triple S nekkul ci côté trap music bi la gën a focus que classic music? Est-ce que tey bu ñu tegoon tegaloon bitik classic music di nga fa def lu nice?
Si laa gën a grave.
Right, classic music la, classic music. Bu kees bu dëgër bi.
Bu dëgër këj bi.
Non, fii moom xool sans de confirmation la, fii la ñuy confirmer lépp.
Bu dëgër tegal bu dëgër bi.
Déggoo ma de, fii la ñuy confirmer lépp. Tey dañ lay jox suñu mic, nga defaral ñu beneen beat bu gën a cool, bu gën a nice, boo xamante ni tey classic music lay nekk. Hey, let's go, classic music.
Tegal sa baaram te yokku ko, son bi di daw ni nga doo ko tey daa ko fi rab ni nga wax ko maa ak sam paaka ko ñëppay dee moo ti day ñëw te du négocier. Talent bi ne si man moo may fay talu ma martaatu kenn si yéen saaga sa xam nga négocier màggetum jinne de dese na kale ju tey ma génn li fi newoon jeel yaa xam te dee ba ma gasal la kàmb 7 mètres percal taro de gémmiñ guy naaj du wax mukk jàmm naa yëngal àdduna bi wërngal këpp.
Right, donc j'espère que gis ngeen li nga xamante ni moom la nekk di def, mu ngi nice, mu ngi cool. Ah, donc tey boo ñu doon wax li nga xamante ni peut-être moo nekk projet yi moo nekk projet phare yi, donc lan mooy projet phare yi, étant donné que su ma juumul génn nga benn single?
Si, benn vidéo.
Benn vidéo.
Voilà, mënu leen.
Mënu leen.
Si.
Voilà, donc mu nekk di def lu cool aussi.
Si.
Donc lan moo nekk projet phare yi?
Voilà, c'est juste dama nekk si benn projet boo xamante ni instant yi actuellement maa ngi si lancement yi pour projet bi, xam nga, bëgg ko tenir quoi à l'actif. Voilà, instant yi nii si loolu laa nekk.
Mënoo leen si biir projet bi la bokk wala?
Bokk si, mais si lancé projet bi si la bokk. Voilà, lancement de projet bi si la bokk.
Donc Lancement bi nu muy demee? Comme exemple, chaque semaine da ngay génnee benn sound wala chaque 15 ans wala chaque mois?
Chaque mois damay génne benn vidéo.
Benn vidéo.
Voilà.
Right, donc mën nañu xam projet bi la projet EP la wala album la wala mixtape la wala lan la?
Début album.
Début album.
Si.
Donc ñaata titre nga yaakaar moom war a mun nekk si biir?
Bon, mën naa am 12 wala 10 titres.
10 titres. Donc ñu xaar ko si ban mois?
Waaw, presque ñu ngi si phase. Ñu ngi si, voilà.
Donc kon enregistré ngeen xaaju son yi.
Ñun mën naa ne projet bi sax enregistré nañ ko ba pare. Parce que ñun chaque dimanche dañuy prise. Chaque dimanche dañuy dugal.
Donc looy xaar? Donc looy xaar? What's the problem? Lan mooy problème? Looy xaar?
Non, amul problème. Xam nga, lépp loo gis rek dafa am heure quoi. Voilà, comme tey jii géej gi nëbal, géej gi nëbal. Tey jii nii, xam nga, géej gi jën bi doo ko def, doo ko jël noonu noonu rek sur le coup mu nekk géej gi nëbal. Si.
Da nga koy teg si naaj bi quoi. Benn instant muy soog a doon loolu.
Noonu la demee. Foog nga traité ko. Voilà. Ba mu doon géej gi nëbal. Waaw, projet bi noonu lay demee.
Mën nañ xam tur projet bi? Non, bul nëbbu, fii moom amul luñ fi nëbbu quoi.
Nëbbu ma.
C'est que dama bëgg, c'est-à-dire ñi seetaan lii nii, donc ñu xaar ko quoi. Parce que tey lépp loo gis rek mun naa ne annonce lay doon. Voilà, donc dama bëgg kii seetaan benn projet boo xamante ne nii lay demee, mais nii lay tudd quoi. Right, loolu laa bëgg.
Échauffement.
Échauffement, pourquoi le nom?
Waaw, damay tàngaloo rek bàyyi.
Right, mais man yow pour man tàng nga ba pare. Ah kon non, bu fekkee da ngay tàng kay tàng, da ngay tàng lu koy tàng goo gain.
Tey jii nii, xam nga, lépp loo gis ci àdduna rek am na échauffement. Ba si li ngay def nii, des fois di nga toog sa ruq di répéter booy démarrer sa émission, nan nga war a duggee, nan nga war a terminer. Voilà, balaa ngaa football di nga tàngalu tuuti pour boo duggee nga gën a mën a nekk si affaire bi quoi, nga gën a mën a firi. Voilà, noonu la demee quoi si côté projet bi.
Donc échauffement, donc mu nekk projet boo xamante nii moom ngay waaj a génnee. Donc kon amis et chers téléspectateurs de la KSTV ak ñëpp ñi nga xamante ni yéenay bëggee hip hop, donc nee na projet bi mu ngi tudd échauffement. Donc xaar leen ko. Ah, booy bi mu ngi def lu garaaw, lu cool, loo xamante ni tey képp ku ko seetaan rek di nga si baare bu baax a baax a baax. Nga xam nañu def impro laa bëgg. Sànq ba léegi da nga ma fiy dóoral ay texte, nga ma fiy dóoral. Tey balaa gars yi di gën a mën a signer, tey da nga may improviser li nga xamante ne moo nekk en travers de toi, nga impro moom, gars yi xam ne li nga def mën nga ko impro. Let's go.
Check microphone, check. Maa ngi nii di rap, saa waay di ma filmer, li may teg dafa dóob. Yaa ngi may filmer, maa ngi nii di rap, yaa ngi yor benn micro, dama clean, amul benn micro. Microphone check, maa ngi gis ay moustache, li may teg dafa leer, non, amul benn tâche. Damay rap nii, gis benn LP crazy, man li may teg nii, oh, dama si crazy. Aada laax wala aada cannibal, ey, duma lepp ceebu jën, non, laax cannibal. Maa ngi nii di rap, gis nii benn voiture, li may teg microphone, da nga koy voiture. Microphone check, ñëpp a ngi nii taxaw di seetaan nii benn triple S. Damay daw tàllal, du ma def sans S wala booges. Microphone check, dama dof ci mind, dama dof ci mic, dama dof ci mind. Rap improvisé laay teg nii, gis benn caméra, rhyme si ma teg, non, lii benn cambra caméra si tambra albura. What's up, Trip?
Yeah, wonderful man. Se nomme tout simplement Triple S. Donc muy cool. Ah, donc ñu ngi suñu jeexintal émission. Donc tey la moo nekk li nga xamante ni peut-être moo nekk relation yi nga, parce que tey Ku mun naa ne ñi nga xamante ne ñoo nekk si game bi, ku nekk peut-être am na benn relation bi nga war a sikk ak ñoom. Donc tey Triple S, ban relation la am ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si game bi tey?
Ñi nekk si game bi, côté artistes yi wala bon artistes yi, amul relation entre man ak ñoom, parce que lu ñu bëgg laa bëgg.
Mais parfois tamit il faut nga am benn relation, peut-être sa projet bi waaj a génn, Échauffement, am ay featuring ci biir wala pare woo loolu noonu yëpp si biir.
Si, mais man genre je préfère comme booy nekk si underground bi nii di ko teewal, di ko xaatal, di ko jaayante muy métti. Je préfère man ma fit ak ñooñu pour l'instant nii, pour l'instant, voilà.
Donc kon yow da nga fas yéene ñëw yëngal game bi quoi. Saa ay game instant gars yi ñu ngi koy yëngal. Est-ce que yow jàpp nga li nga nekk def nii war na ko mën a gën a yëngal?
Kan, man?
Ah.
Déggoo lu ma la dama ne la par force.
Par force la.
Par force.
Right.
Amul lu muy si.
Non, peut-être am na luy waaj moo tax.
Non, par force.
Right.
Te bu ma fëlee rek, bu ma ñëwee, gars yi dinañ xam ne man ñëw na.
Donc Triple S nee na par force bu ñëwee rek di ngeen xam ne ñëw na, bu ñëwee rek di ngeen xam ne sa waay andi na lu tàng jër. Échauffement, nañ ko xaar, mu nekk li nga xamante ni mooy projet bi nga xamante ni moom lay waaj a génnee. Triple S, tey lan moo nekk sa mot de la fin bi nga xamante ni moom ngay tàggatoo ak téléspectateurs yu KS TV yi lay seetaan sa émission bi di Kaay Rap?
Si, voilà, di am contentement si invitation bi ngeen def nii, parce que affaire yi c'est pas facile. Yéen ñu ngi leen di bëggee bu wér, di leen shout out, parce que fii ngeen nekk, xam nga, di jàppale jeune talent yi nii. Voilà, ñu ngi leen di remercier bu baax, di big up, di respect waa Yoff fi nga xamante ne nii fii laa yeewoo chaque jour, et puis lu ma song ñu jàppale ma si, di respect Kaolack gi nga xamante ni fa laa jógee, KL City. Waaw, di leen bëggee, di bëggee waa Elfa Music Record, particulièrement à Toto ak Fat MC ak, xam nga, gars yi nekk si label bi yëpp, maa leen di bëggee.
Donc pour ñu la bëgg a suivre tey, fan fan ak fan lañ la mën a fekk si plateforme digitale yi?
Voilà, maa ngi YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, voilà.
Donc buñ nan la ñuy lan la ñuy def pour bu nga xam?
Bu ñu tapee Triple S rek dinañ gis info yi yëpp, dinañ gis info yëpp, info yëpp, voilà, soit Instagram wala Twitter wala YouTube, voilà.
Voilà, comme ni ñu ko gisee, donc c'était Triple S fii si Yoff, moom lañ seet si woon seen émission bi nga xamante ni mooy Kaay Rap, Kaay wane sa bopp, Kaay represent hip hop. J'espère que li mu def cool na, parce que tey li mu def nii, ku munul hip hop doo ko def, ku munul rap doo ko def. Donc nag, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek, nee na saabu du fóot boppam, waaye tey saabu bu duggee si biir yëre yi, mun naa ne bu yëre yi setee rek moom moo tax mu set. Donc Triple S moom lañ dalaloon seen émission Kaay Rap. C'était un plaisir de partager avec vous cette émission avec Triple S. Man kontaan naa si yow bu soobee Yàlla. Voilà, donc ñooy demee, ah, chaque jour dañuy dem si yenn corner yi, ànd ñi nga xamante ne ñoo nekk si suuf di def lu cool, di def lu nice. Émission Kaay Rap fii lay xewee si KS TV. Ba beneen yoon.